Bayit yi ci mujj da cee wax ne yéen ñëpp na ngeen fëx jëm ci Yàlla ni ma ko waxee ci bayit yi, te yonent bi itam noonu la ko waxe woon, ma leerale ko noona. Yéen ñëpp nag dëgg ma leen Yàlla te defe ni ma waxee ci biir bayit yi. Musaa ko ne waxante woowu kat dama ko jëmale ci mboolem waa lislaam, waxuma rek sama taalibe bi mbaa taalibe keneen, mboolem waa lislaam laay waxanteel naa leen yéen ñëpp dëgg ma leen Yàlla ni ma ko waxee ci bayit yi, ndax ne bayit yi moom laa njëkk a way ngir di ci xamle yoonu Yàlla. Loolu nag mën naa jaaxle ndax li mu bind ni mu baree, bu ne lii moom la njëkk a bind di ci xamle yoonu Yàlla, moom mooy xam la tax mu wax ko, ñàkkul lu tax mu waxe ko noonu. Mu teg ci ne it bayit yi Yàlla ak yonent bi ñoo ma digal ma way leen, te yonent bi nee na ma man mi nga xam ne maa way bayit yi naa ko mokkal, képp ku bëgg a texe itam ci àdduna ak alaaxira na ko mokkal. Ko yonent bi digal na ko moom ci boppam na mokkal bayit yi, digal na it képp ku bëgg texe ci àdduna ak alaaxira mu mokkal bayit yi. Mu daaneele nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu koy daaneele ay mbindam yu bare bari.